الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس. صلاة الذي في كل
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Barke borom Tuubaa, barke Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo di rafetlu ànd bi ak ñun Seven Truth Entertainment, ñu nekk fii Darou Khoudoss feggoog jumaay Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu am mbégte ak kontante di fi dalal ki nga xamante ne si ni mooy Serigne Khadim Diop. Ñu nar a waxtaanee ci thème bu am solo boo xamante ne si ni askan wi yittewoo nañ ko, muy la vie et l'œuvre de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ginnaaw bala ñoo dugg si waxtaan wi, dañ koy dalal mu nuyoo askan wi ak ñiy seetaan, moo xam réew mi la wala biti réew, ñu taw tàmbali si waxtaan wi. Serigne Khadim, ñoo ngi lay ziar.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sahbihi wa sallama tasliman. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Cheikh Ahmadou Bamba Kane, ñu ngi leen di fay nuyoo, di am mbégte lool ci dalal gi nga xam ne dalal ngeen ñu ko ci liggéeyu Cheikhul Khadim bi. Di nuyu suñu wasila Serigne Modou Ndiaye Guédé ak njabootu Serigne Aliou Ndiaye Guédé gi yëpp. Di nuyu sëñ Moussa Sylla mi nga xam ni moo ñu booleeg yéen. Di leen nuyu, di nuyu équipe bi ngeen àndal, jàmbaar yi ci liggéeyu Serigne Touba bi, di ñaan lépp loo xam ni liggéey nañ ko fi rek, yàlla nañ ko Serigne Touba nangul, defal ñu ko muy luy kawe suñu njort. Ni ko sëñ Muntaxa waxee rek, màggal gi ku la ci man ren man la ci déwoon, kon yàlla nañ bokk ci mbër yi nga xam ne ñoo ciy man at mu ne rek, ànd ak moom liggéey bi di ko gunge ba ca kanam a kanam. Kon Cheikh Bamba, ñu delloo la kàddu gi rek, di la déglu ci laaj yi bu soobee Yàlla, ñu xuusandu ci suñu kéemtalaay kàttan rek, ndax sëñ bi moom géej la, moo raw géej sax, dan noo man ni géej la rek, bu ko defee ñu xuus ci nu ñu mën rek. Bisimilah.
Voilà, jërëjëf Serigne Khadim ci nuyoo yi ak kàddu yu am solo yooyu nga yëkkati. Bala ñoo tàmbali dara, dañuy ñaanal Serigne Mountakha, xalifa général des Mourides, Yàlla suñu borom yàggal ko fi, may ko kàttan ba naal yi mu yéene liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, Yàlla kàttanal ko ko ba mu àggale ko si jàmm. Ñu nar a waxtaanee tey thème bu am solo boo xamante ne si mooy l'œuvre et la vie de Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam dundu Cheikh Ahmadou Bamba ak ay jaar-jaaram. Cheikh Ahmadou Bamba tënkoon ay yëpp ay yitteem ci benn ci bayit woo xamante ne si moyen bu foofu lay waxe naan salaatu sitta bi max di sitta ibada max di saayi, maanaam moom 52 weer ak ñaar yi nga xamante ne si ni moo nekk si àdduna bi, moom daa jël juróom-benn yi di ko jaamu suñu borom, mu koy tagg yonent bi nga xamante ne si ni mooy sallallahu alayhi wa sallam. Tey ñu am mbégte nar a waxtaan ak moom benn, maanaam ay waxtu rek des ñu dugg ci li nga xamante ne si ni mooy 18 safar, muy bis boo xamante ne si ni Sëñ Tuubaa daka daa woote fële sa Jurbel, ñu jot ndigal si Sëriñ Fàllu Mbàkke 1947, mu woote ni képp koo xamante ni si ni mbégum Serigne Touba sa mbég la, ñu ngi lay woo fële ca Touba nga ànd ak nit ñu boole màggal, comme ni ko Sëñ Touba waxee woon ni képp kuy sama mbég di sa mbég, su ma wootee 18 safar ñëwal nga màggale ma ko, gileem nag ba xar bu kenn yéem, ndax lépp ëmb na yittey sëriñ bi. Kon sëñ Xaadim, xam naa dañ lay joxaat kàddu gi rek nga duggal ñu si Sëñ Touba la ko dalee Mbàkke Bawol, Mbàkke Baari, wàcc si Daaru Salaam ba fi nga xamante si mooy Touba, avant ñuy dem si tukku géej bi, ci ab tënk rek.
Jërëjëf Cheikh Bamba. Xam nga sëriñ bi moom ci waxtaane ko daanaka da ngay cof rek, ndax benn point boo ci jël rek day ëpp jotaay. Waaye ci tënk daal niñ ko mën a waxee, booba fekk na nasaraan yi ñëw. Bi ñu ñëwee fekkoon nañ fi ay buuri àdduna yu takku, waaye sëriñ bi ci ndawam dafa teel a jàngale ni képp koo xam ne li doomu aadama di soxla da nga koy soxla, maanaam di lekk, di naan, di nelaw, di gëmmentu.
Boo xeexeek tubaab bi, lu combat bi yàgg-yàgg, say mbokk daañ dégg sa sigil ndigaale. Kon moom teel naa wax boppam ni moom rek mooy mbër mi nga xam ni moo leen mën a daan, ndax lu bii mu nawarun bi noorin wax yi wa xaadali xayral hulumil muhi. Moom suñ borom dogal na aras ak kursi yu, maanaam fa lay xewloo ci ni suñ borom sàkke malaayka, bu sàbbalee Yàlla rek biiram fees, nga xam ne du soxla ñam, du soxla naan. Sëriñ Tuubaa mbindaafun la ci xeet yu mel noonu, nga xam ni moom nee na bu jàngee dara ci Alxuraan rek, moo xam nisif la wala roboxa wala lu mu doon rek, day daal di biiram day daal di feesaat ci fekkoon dafa soxla ñam wala naan. Bi nga xamante ne ni éliminé nañ mboolem roi yi fi newoon ba éliminé Lat Joor 86, 1886, ci lañ commencé nag di yónnee Serigne Touba leetar. Foofu nag dafay mat a leeral ni sëriñ bi maanaam kenn yóbbuwu ko, moo yóbbu boppam, kenn jëlsiwu ko. Ndax keroog ba nga xam ne 377 yi ñu ngi koy jëlsi, buñ ko fekkoon Mbàkke Baari kon dañ koo jëlsi, waaye dañoo fekk mu jóg ba dajeeg ñoom. Ndax boo xoolee 86 ba 95, lettre de convocation yi ñu ngi ñëw, bu ñëw mu ne xotti leen sànni, amaguma ndigalul sama borom. Kon moom xamoon na ni dana dem, ndax li mu bëgg foofu la ko mën a amee, ndax fekkoon na fi ay wàlliyu yoo xam ni am nañ lu nekk ci seen borom, liggéey nañ lu ne seen borom. Waaye nag li muy wuuteeg ñoom mooy génn gi nga xam ne da koy génn tukki, ci lay amee li nga xamante ne nii keneen amu ko te kenn dootu ko am. Moo tax bi nga xamante ne nii am na 9 ans ñu koy yónnee ay convocation, bu mujj ba ci la yebal Maam Thierno Ibra Faty, fekk mu am 30 at sënkam. Kooku xam nga ndaw la lool ci saayir, waaye nag mat sëkk mbër. Foofu it fu lu mat a lu yéeme la, ndax booba bare na ñu ko mag ñu fa ne, waaye teewul moom la sëñ bi yónni. Waaye Maam Thierno, yar gi ko sëñ bi yar, ndax mage woon na ko 10 at ak mat gi mat, bi mu àggee Ndar, ñoom ñëpp dañoo yaakaar ni kii mooy ki ñuy woo. Ñun leen déedéet, moo ne du moom, rakkam la. Ñu ni kon kooko nan la war a mel? Kooko nan la war a mel? Ci lañ ko jox ab leetar ni ko daal nee ko 24 heures lañ ko may mu fekk si ñu fii ci Ndar, wala suñuy ndaw danañ ko fekk fa mu nekk, mu topp leen ñëw, wala ñu dagg baatam indi. Li lañ wax. Moo tax bi Maam Cerno ñëwee ci yoon wu metti sax, nee na haadani najmul haadi, nee na Sëñ Tuubaa da ko jàngal xilmu nujum, mooy xam-xamu biddéew. Nee na looloo ko dimbali. Keroog Maam Cerno dafa fital, jaarul ci yoon. Bi mu fitalee ba ñëw, Sëñ Louga moo ko jox aw fas, boole ko ak benn pël bu doon sàmm, ngir na ko gindi ci yoon. Bi ñu demee, pël bi daal di génne ay wor. Bi ñu génnee ay wor, Maam Cerno nee na fekk Sëñ Tuubaa jàngal na ma ba ma xereñ ci xilmu nujum. Léegi dafa am benn biddéew bu naan najmul haadi, fi ëtt bépp ëtt bu Sëñ Tuubaa fanaan rek moo koy tiim. Cerno nee na biddéew boobu moo ma gindi, fas wi jaarul ci yoon ba agsi. Cerno mi ngi agsi waxtu fajar bi ñuy salaatu. Dafa ñëw nar a wax rek, Sëñ Tuubaa ni ko: Cerno, dara jëruma nettali, ndax fa nga taxawoon ca jànj ba, ca xoron, ca pël ba, ngeen di wax ñoom ñaar, mu lay war xorondoom wa doon dox, maa ngi ko doon seen, dara jëruma nettali. Daan ni ko jàkka ji boo fi génnee du ma duggaat si biir, fii laay teggee wuti Ndar. Ci lañ génnee ngelamu, ma ngi ko tudde woon xawnullaahi, maanaam ndimbalul Yàlla. Sëriñ bi daal di war, Maam Serap Fall yenu gaal gi, te kii la woon, bërigo ak 33 kilo, maanaam 131 kilos la woon. Waaye xam nga Cheikh Ibra moom jàmbaar la woon joo xam ni su niñ ko misaale matoon na 2 mètres ba noppi di peese 120 kilos, ak baatin bi ko suñu borom defal, moo tax amul woon dara loo xamante ni tëwoon na ko, tële woon na ko ci liggéey. Ndax Sëñ Tuubaa sanc na benn dëkk, weer la fa am, Maam Serap Fall takk fa 33 néeg, daal di fat njaboot gépp ak dongo yi, kenn fanaantul biti benn un mois, mu takk fa 33 néeg. Kon kooku xam nga am na lu ko doon jàppale ci baatin. Maam Serap Fall yenn bagage yi ci noonu lañ jàppale Mbàkke Baari. Nee na ba mu génnee jaar na fu naan xattaali, jaar Mbuura, jaar Mbëlëxe, doog a ñëw nag fi nga xam ne mooy tund Jeewal, waxtu tàkkusaan fa la dajeeg ñoom, maanaam fekk julli nañ ba noppi ba jëm ci boori 18 heures, ci la dajeeg nag tubaab yi ñu ñëw. Fekk na tubaab yi jaar nañ Louga, am na ay xew-xew yu bari yu fa am, waaye comme dañuy tënk te ay question la noonu daal, ci la sëñ bi génnee ginnaaw bi nga xam tubaab yi éliminé nañ roi yi fi newoon, mboolem ñi doon jàngale diine, ñenn ñi ñu tere leen, ñii ñu jàpp leen sànki leen, ñii ñu tiital leen ban làqatu ji. Ci lañ nag doon jaxase sëriñ bi, fekk na sëriñ bi moom waajal nañ ko ndax moo leen war a sifaay. Kon daal noonu la départ 1895 ca samedi ja, inni xarajtu yow ma sabti jëm na mu ko waxee, daal di jëm fa nga xam ne mooy Ndar, àgg fa dimanche ci ngoon, altine nag la àgg bureau ba, ci la julli ñaari rakkaay yi nga xam ne moo sauvé julli ba tax ñuy màggal 18 safar ji, Cheikh Bamba.
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim, loolu am na solo trop.
Waaye dañuy ñëwaatal ba tey rek ci Mbàkke Mbàkke la nekk ba tey. Ginnaaw bi duggee Mbàkke Bawol, dañuy dugg fi nga xamante ne si nii déedéet, ginnaaw bi duggee Mbàkke Bari.
Mbàkke Bari, waaw.
Dañuy dugg Mbàkke Bawol. Nga wax ñu foofu nan la fa sëñ bi nekk woon.
Waaw, xam nga Mbàkke Bawol moo mag, ndax Maam Mor Anta Sali fa la newoon, nekk wëlla réew Lat Joor ak Xaali Ma Jaxate Kala. Xam nga Xaali Ma Jaxate Kala moomu, Maam Mor Anta Sali Mbàkke jox na ko sëñ Touba bi mu amee 14 at ngir mu koy jàngal.
Jaxate Kala daa mel ni mu nekk boori Kajoor, dëkk bu naan Elimane Jaxate.
Waaw, Kajoor la dëkk. Kajoor la dëkk.
Kon xam fu
Moom ñin convoqué woon Ndar ci la bokkoon, moo nekkoon numéro 1, moo dirigé woon marabu yi. Maanaam comme 84 la ñu woon, lépp loo xam ne borom Ndar da koy wax rek, gouverneur da koy wax, moom Xaali Ma Jaxate la koy adressé, ndax mooy numéro 1, mooy jàppale jottali mara yi si des. Waaw, moom moo nekkoon numéro 1. Sëñ Tuubaa jox nañ ko, Maam Mor Anta Sali jox na ko sëñ Tuubaa bi mu amee 14 at ci saayir, mu di ko jàngal. Boobu la bind Masaalikul Jinaan bi ngay dégg, tasawuf bu am solo boobu. Léegi Lat Joor di leen atteloo, moom Maam Mor Anta Sali ak Xaali Ma Jaxate Kala. Sëñ Tuubaa am 14 at ci saayir. Bu ñu xëyee, dongo yi ñëw di nuyu Baay Xaali, sëñ Tuubaa day bind daal di ñëw, bu koy nuyu dugal ko ci poos bi daal di jàll. Te booba moom mi ngi jàpp ni sax sëñ Tuubaa mënta bind, ndax ñi ko koy doog a jox, mi ngi jàpp ni dongo buy doog a dal la. Bu Baay Xaali xoolee mbind mi, mu jaaxal ko lool. Lenn rek la ciy fekk mooy ni ngeen di attee de, bu ngeen ko bàyyiwul ba faatu, safara ngeen jëm. Loolu la ciy fekk.
Tey Ahmadou Bamba.
Mu jaaxal ko lool, mu gëstu dongo yëpp, xamul kan moo koy dugale lool ci poos bi. Génn na sëñ bi, ndax 14 at la am, ñu koy doog a jox, jàpp na ni mënta, xamul dara, waaw, mënta bind, xamagul dara. Moom loolu la jàpp, moo tax mu génnee xelam ci moom. Bi mu demee ba sëñ bi bëgg koo dimbali, benn bi sëñ bi dafa ñëw ba dongo yi nuyoo ba jàll, mu daal di koy yëngal ba bàyyi xaalis si gi xool ko, mu daal di jël kayit bi ni ko yoxoos ci poos bi, doog koo romb jàll.
Pour bëgg mu xàmmee ko.
Waaw, ba koo xamal ni ko nag li ma la doon junj jot na. Léegi ci la bàyyi xaali jël kayit bi xool ko, gis mu bindaat ci la mu daan bind, mooy bu ngeen bayul li ngeen di attee ba faatu, yéen ñëpp safara ngeen jëm. Boobu Lat Joor la ñuy atteel, Lat Joor dénk leen wàllu diine ji ñu ciy atte. Ndax xam nga foofu Sëñ Tuubaa dafa teel a yéeme, ndax ci tënk rek bala ñoo ñëw foofu, Lat Joor mas naa fekk benn pël buy wëgg ay nagam ci teen, mu fetal ko, jël nag yi yóbbu ko, di noose nag yi ba mu des wenn nag woo xam ne nag wu bari soow la. Mu jox ko Maam Mor Anta Sali ni ko nag wi damaa bëgg nga yóbbu ko kër ga di ko rattoo, ngeen ciy sëf ci laax bi. Fekk Sëñ Tuubaa am doon tuut tànk, moo jiitu histoire bi, booba 12 at la am. Léegi bu Maam Mor Anta Sali xëyee ratt nag wi, toggal boppam laax bi ci loxoom, ndax teel naa bàyyi xel sëñ bi. Sëñ bi daawul nangu jigéen toggal ko. Bu sefee soow mi, bu ko defee sëñ bi day ñëw di puus soow mi, di puus soow mi ba nga xam ne dara dootul des ci kanamam.
Laaxu kese.
Ba mu des laaxu kese bi, mu cax baaraam yi ba mu set ba dara takku ci soow. Moom ñetti tib daaw ko passé, te cati baaraam yi lay doon. Mësta lekk lu weesu ñetti tib te cati baaraam yi la. Bu ko defee mu tibb ñetti tib sex daal di dellu. Maam Mor Anta Sali nag bàyyi na ko xel. Benn bis mu ne ko: Ahmadu, damaa seetlu laax bi, soow mi doo ko nangoo lekk, damaa koy togg sama loxo, jigéen togg ko, kenn togg ko, gisuma ci loo xam ne daal war naa tax nga bañ a mën a lekk laax bi. Sëñ Tuubaa nag question ñëw na, mënu ko bañ a leeral. Mu ne ko ndax nag wi yow sax boo ko dee lekk ba faatu kenn mënatu laa ràmm. Mu ne ko Ahmadu, loolu rëy na di. Mu ne ko ndax nag wi Lat Joor dafa fekk pël buy sàmm mu rey ko, jël nag ya, ci la la jox nag wi ni la décoratoo, maanaam riba la. Ci la Maam Mor Anta Sali daal di yónneewaat Lat Joor, delloowaat ko nag woowa. Waaye bi nga xamante ni Baay Xaali leeral na loola, Lat Joor daal di leen di woo, daal di ana ki wax ko loolu kan la? Mu ni ko mooy doomi Mor Anta Sali Mbàkke ji, ku tuuti la, foo ko fekk kaala gu weex gaa nga ca bopp ba. Waaye daal moom lu dul jaamu Yàlla, waaw, ma ngi noonu, amu ci soxla. Mun léegi dama leen di woo, woo ko, bu fekkente ni yay na leen, ma rey leen yéen ñëpp ci kanamam, bu fekkee yay ngeen ko it, ma rey ko ci seen kanam. Daal di jël lu mat 40 soldaar, fukk taxaw nii, fukk taxaw nii, fukk taxaw nii, fukk taxaw nii, kenn ku ne sox fetal téye. Nee ñu ñëw nañu toog lu yàgg, sëriñ bi ñëwul. Ñu naan def nga ne xale bu toll nii ñu woo ko, ay mag toog di xaar boobu ba léegi kenn gisu ko, xamuñu fu mu ne. Fekk na booba sëriñ bi fekk na sax booba léppam ci ndigal la koy def.
seen biir te duñ ko
Maanaam tubaab yi daan nañ bëgg dem ak moom fenn, bu ñëwee bërëb mu mel na ko taxaw ba yaakaar ne dafa ragal, fekk dafa jotagul ndigalu boromam. Ab diir rek day jot ndigalu boromam doo ko dem, mësta def dara ci lu dul ndigal. Ba si as tuuti rek ñu seen ko muy ñëw ak kaala gu weex gi, 14 at, foo ko mas a fekk kaala gaa ngi ci bopp bi. Bi sëriñ bi ñëwee ba Lat Joor wax li muy wax ba noppi, dafa daal di ni jox leen ma téere boo xam ne sëñ Siré Sànna moo ko bind.
Sëñ Siré Sànna.
Waaw, ndax nee na booba moo gën a wér am bind ci Sénégal. Biñ ko joxee kaamil bu sëñ Siré bind, Sëñ Tuubaa daawul ubbi téere nii di fëyate di xool, da koy téye nii peese ko ci loxo càmmoñ bi, bu dóoree loxo ndeyjoor bi rek bu ubbee fam soxlaal lay daje. Léegi bi mu jëlee nii kaamil bi sëñ Siya bind ni ko nii peese ko ci càmmoñ bi, dóor ndeyjoor bi ci kaw, dafa ubbi rek topp mag ñi. Ku ñëw ba ci yow rek ni la nii, boo wéree rek ni xaaloo mu jàll ca kasa des, nga wër ni xaaloo mu jàll ca kasa des ba mu jeex. Ñu xool Lat Joor, Lat Joor xool leen, Lat Joor xam ni yey na leen, Lat Joor daal di joxoon ci kaw, ñu soqi bal ya. Kon foofa la commencé woon li nga xam ne mooy njàngaleem alxuraan mi ci ndigalu waajuram Mbakke Bawol goog ngay wax. Bi nga xamee ne am na 27 at ci la Maam Mor Anta Sali dem, Lat Joor bëgg koo xëcc ngir jox ko palaasu waajuram ngir taf ko ci moom. Mbokkam yépp ni suñu affaire ci nag fii lay baaxe ndax buuru àdduna boobu ngir koom-koomum àdduna. Sëriñ bi xamal leen ni leen lu dul Yàlla ak yonent bi aw ma ci soxla. Ba yenn mbokk yi mere ko ni daf ñoo xañ, daf ñoo bëgg xañ li nga xam ne mooy suñu teraanga, maanaam yéenewuñu li nga xam ne mooy teraanga. Xam nga ni ca lañ sañte Mbàkke Kajoor, ca la Mbàkke Kajoor di ñëwee ba nga xamante ni nag léegi 40 góor Yàlla yi ak juróom, ñii ne 47 fa la ñuy jébbuloo, maanaam Seera Faal di ci bokk. Ci la Sëñ Tuubaa di waxee wax jure ji ni koo xam ne jàng moo la taxoon a ñëw, man ngaa dindi sa néeg te dellu jàng kese, ndax bis naka tey dañoo jot liggéeyal li nga xam ne mooy njool Màkka sallallahu alayhi wa sallam. Ñenn ñi dem, ñu bari fa lañ jaayante, wax nañ sëñ Adama Guèye ci la bokk ak yeneen ak ñeneen ci mag ñi fa lañ jaayante nag daal di jébbalu, commencé di liggéeyal ki nga xam ne mooy sëriñ bi ak frère am yu baax yooyu Cheikh Anta ak Maam Thierno fekkoon mu doon tout tànk nga xam ne moo ko yaral boppam. Nga xam ne sëñ bi daal bi muy dem 40 at la am ci saayir, moo gën a tuuti ci sëriñ 84 yëpp moo ci gën a tuuti. Mësuñu ko peese ba mu fi weesu 30 kilos te mësta sol lu mooy juróom-ñaari yére. Kon loolu kéemaan la. Buy dox nga ne day da bu ngelawee mu daanu, te bu doon ñëw fii Seex Bamba bala moo jàdd ñu xam ne mi ngi ñëw ndax suuf si day yëngu. Kon xam nga loolu rek day na kéemaan. Waaw, te bu dee dox suuf si day yëngu. Kon kooku lam doon wax naan jaxal ni laahu aaya mu'jizatun waxaadani aaya, suñ borom moo ma def mooy kéemtaan. Kéemtaan nag moom kenn xamul lu mu doon dul ka ko def.
Lu kenn xamul.
Waaw. Bisimilah sëñ Bamba.
Loolu am na solo trop, macha Allah. Waaw, dañ siy continuer ba tey rek dugg fi nga xamante ne si ni mooy Daaru Salaam. Bu ñu waxee Daaru Salaam xel dem ci maam Cheikh Anta
borom Gaawaan.
Foofu yan xar baax la fa sëñ ba wane avant muy agsi fi nga xamante ne si mooy Touba?
Waaw, xam nga Daaru Salaam li ci gën a fës ci mbir mooy bi mu wàññi koo, ndax bi mu wàññi koo jaar fa, xam nga ci la ko Cheikh Anta nganale woon nganale gu réy ga, ba sëñ bi jox ko ndigalul muy màggal. Moom màggalam mooy retour bi, ndax sëñ Tuubaa day koo xam ni bëgguta ndamoo lenn, ndax nee na ndam lu rëy la ëllëg la. Moo tax nee na fii bëggu fee bëgg fii amuñu fi ndam, nee na ndam lu rëy la ëllëg la. Moo tax mu ni bis bi yëpp nañ ko dëxëñ ci sant Yàlla. Cheikh Anta nag ni ko baatin mi nga xam ne moo màggal tukki ba laa bëgg nga defal ma baatin bi nga xamante ni mooy màggal li nga xam ne mooy ñibbisi bi. Moo tax sëñ Tuubaa daal koy jox ndigal loola, ca la defoon nag ngan gu rëy rëy ga. Maanaam Cheikh Anta boo ko bëggoon a misaal ci sëñ Tuubaa, mi ngi mel ne Ousmane Ibnu Affan ni mu meloon ci njool Màkka sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa da koo nuru ci lépp rek ci wàllu financier. Noonu la Cheikh Anta meloon ci sëñ Tuubaa. Moo tax daraam mësta tardé, daraam mësta yeex ndax Cheikh Anta. Waaye Cheikh Anta yi doonoon koo xam ni ni Ousmane doon jëfe rek arfan bi arfin noonu la jëfe. Dafa matoon mat goo xam ni mësta jëf dara sax ci turu boppam, da koy jëf ci turu mbokk gi, ci turu taalibe yi, ci turu ñëpp. Moo tax wax na ne sëñ Tuubaa mas naa jékki-jékki ni leen damaa soxla ab junni. Waaw, bi mu leen seede Yàlla ci nodd gi, damaa soxla ab junni. Bi mu ne leen damaa soxla ab junni, léegi Cheikh Anta génne 700, daane nañ mottali 300 yi, bu ko defee junni bi Sëriñ Tuubaa soxla daal di mat. Bi ñu waxee loolu, Cheikh Anta daal di Maam Thierno nee na ma bëgg a bind turu Cheikh Anta, bind 700. Cheikh Anta ni déet, Ibra Faati loo ci bëgg jublu? Mun ko ah dama bëgg a bind ni yaa joxe 700 ñu mottali 300. Mun ko déedéet, yow koy bindal ni junni bi sëñ bi doon laaj mat na rek, ñun ñëpp a ko joxe. Noonu la meloon ci sëñ Tuubaa ci wàllu maanaam taxawu ci lépp ci wàllu financière, te doonul koo xam ne ku ciy feeñ la wala doonul koo xam ne ku ciy puukare wala ko, ndax sëñ bi yar bi nga xam ne moom la doon yar mooy yar bi yonent bi doon yar. Moom bu doon yar du bàyyi dara ci di leen yar. Moo tax sëñ Mbàkke Buso mu baax mi nee na nekk naag sëñ Tuubaa njaareem 4 at. Bis bu ne bu 14 heures jotee sëñ Tuubaa ñëpp ci loxoom bu tuuti bi cere baraaya ni ko waaw, mooy cere joo xam ne ci ndaw ñi ko xamul, cere joo xam ne dañ ko weer ba mu wow. Waaw, ñu weer ko ba mu wow nga xam ne mën naa def fii ba déwén. Nee na moom la ñëpp sëñ Mbàkke Buso nee na ma tàllal mu séddoo koog man, ma seex mu seex ñu guux ndox, bu ñu ko defaatee ëllëg ci 14 heures la ba mat 4 at. Ndekete boobu xiif la ko doon jàngal.
Moo tax Sëñ Mbàkke Buso daan jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba nga xam ni bu jógee di daanu ndax ñàkk a lekk.
Jàng nga taalibe bi ci côté bu ne.
Mu ngi noonu. Mujj ñëw kalaame ko ku tedd ki ni ko boo waxul ci Mbàkke Buso de léegi mu génn àdduna, ndax lekk sax nangootu ko ndax jaamu Yàlla. Ci ko Sëñ Tuubaa woolu ba mu ñëw, mu ne ko: Mbàkke Buso, ana lu la tee lekk ak naan waay? Bis naka tey del lekk di naan, te xam ne ëllëg yawmal xiyaam de loxo bu tuuti bii ku mu fa séddul nga fande, te borom loxo bi xàmmee na la du la fàtte. Ndax xàmmee na la du la fàtte. Nga xam Sëñ Tuubaa ci ak yaram amul lenn loo xam daan na ko fàtte. Moom daal suñ borom a ko sàkk ci ak mat rek. Suñ borom a ko sàkk ci ak mat. Moo tax mu ni bu fekkoon des may xam, ñeent ñoo may xam: mooy suñ borom mi ma sàkk, ak Rasulullaay mi may liggéeyal, ak tubaab bi nga xam ne moom laa àndaloon ca ba may liggéey, ak murit boo xam ne faatu na ba ñuy war ko ci bàmmeel. Mu ne ñeent ñi ma xam, ñeent ñi ma war a xam, duñ ma nettali, duñ ma nettali. Kon du ko ni xam sax Bamba. Waaw. Bu ci ne dañ ciy cof rek, bu ko defee waaw, lu lool bu ci ne benn bi rek ci la ñuy yem.
Bësam bi rek woote nañ ko.
Ma ngi noonu.
Côté boo duggee dañ lay wàcce fu sori.
Tubaarkàlla.
Par rapport ak boo doon taamu di ñëw fi nga xamante ne si mooy Touba. Oto bi da la daa indi ba si garage, nga jël sareet wala loo mën a xam, dem fa nga bëgg a dem. Mais bi mu wootee bisam bi depuis barki dem ba tey, ñun ñoo ngi woon ci yoon yi di xool askan wi nu ñuy demee. Mais jafe woon na trop nga am loo xamante ni dina la indi ba ci biir garage ba ngay mën a dem. Muy mbégte moo xamante ne si ni suñu borom moo ko defal. Jaadu askan wi santale ko ko. Duñ waxtaane nag Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba te jaaruñu Jurbel ci taalibeem boobu nga xamante ne si ni tey fu ndaw ñuy toll ci murit ak tolluwaay ak taalibe ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp lan ko xamee.
Baabul Muridiina
Ndax ci ab fàttali rek, wax nañ ci barab bii ñu ko denc fii ci armée lu mag yi. Waxoon na ni bu ngeen may denc, na ngeen fexe ba bu ma toll ak Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba ci biir suuf. Si nettali tamit ñu wax ni ba nga xamante ne si dikk na bëgg a jël ci maam Cheikh Ibrahima Fall, bu ñu yëkkatee day diis gann. Ndeke bërëb ban ko fàggul war ko faa dëggal. Ndigal lam leen si joxe ko moo ma tëggutoo, maanaam nan ko xóotal ba nga xamante ne si ci suuf lay nekk. Loo ñu mën a leer si diggante maam Cheikh Ibrahima Fall Diourbel ak Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, Serigne Khadim?
Waaw, xam nga maam Cheikh Fall, comme ni nga ko waxee, Baabul Muridina day tur woo xam ne moom rek daa doy sëkk. Mooy ki nga xam ne maanaam Serigne Touba si misaal mi ngi meloon na or wala jamaa wala valeur boo xam ni lim la war a mën a jariñ moo ëpp doole yow nga ñëw fa naan da nga fay bay, war a am ay weer pour mën faa récolter dara, te fekk fa valeur boo xam ni tey ci bis bi wala suba mën nga cee am comme mu dul jeexati. Sun borom dimbali ñu nag, maam Cheikh Fall xam loola. Moo tax nee na bi nga xamante ni mi ngi seeti sëriñ bi, fu nekk jaar na fa, ndax nee na fépp fu wàllu wu di àgg, àgg na fa ci jaamu Yàlla. Ndax bi mu ñëwee Sëriñ Tuubaa wane na ab daar daar ci oom bi fii boo xam ne julli moo ko def moom Ibrahima Fall. Moo tax bu kenn réer foofu ci wàllu woowu. Waaye dafa dem ba suñu borom xamal ko ni ko sa mission, benn mission moo la dese ci kaw suuf, mooy ki nga xamante ni nii moo war a ramm jamono, moom nga war a feeñal. Maanaam 3 at yi nga xam ne liggéeyal na ko sax bari na. Moom mission am rek moo doon mooy mu joxoñ Serigne Touba bañ xam ne kii mooy ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax, moo war a dimbali ñun jamono. Ndax yonent Yàlla Suleymaan moo doonoon borom jinne ya, jiite na àdduna bi. Dafa toog di waxtaan ak ñoom ba si yàgg mu ni bunt bii mujj ci lislaam nga xam ne ku mu raw perte nga, diggam ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam 1313 lay doon ci gàddaay gi. Waaw, booba Serigne Touba lay wax. Mu ni mooy bunt bi mujj bi nga xam ne ku mu raw rek perte nga. Ci la jinne ya génne woon aw way ngir bëgg ni seeni sët buñ ñëwee ñu mën a jariñu ci bunt boobee. Mooy way yooyu nga xam ne Sëñ Moussa Ka indi na ko, te jinne yi mujj dajeeg seen sët yi dajeeg Sëñ Touba ca wiir wiir. Nga xam ni kon Sëñ Touba dañ ko waajal démb, tey doog a ñëw. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog ba si yàgg mu ni dama ñaan Yàlla mu wan ma samay soppe, mu ni ma duma leen mën a wan. Saxaaba yi ni ko ah nun duñ say soppee? Mu ni leen damaa fekke, damaa jëf ngeen fekke, ma wax ngeen dégg. Waaye samay soppee de daal di gestu Bilal, am na ñu ni Zalmaan, waaye ku ñuul la, daal di an yakkoona zuriyatan haasihi, sëti kii la ñuy doon, dañuy ñuul, duñu ma gis, duñ ma dégg, te fu ñu dégg sama tur yi seen poos du ko fekke, dañ koy làmbale ca nekkoon lépp ñu joxe ko. Boobu murid yi lay wax. Maanaam jamono jii la yonent bi doon wax naan xemem na ko xemem goo xam ni danañ ñaan suñu borom moom mu fekke ci dara. Suñu borom ni ko jamono jooju doo ci mën a fekke dara. Mooy liggéeyu Seexul Xadim bi. Moo tax programme la boo xam ne démb la woon. Waaye programme boobu yëpp nag, maam Cheikh Ibra Fall mooy ki nga xam ni maanaam bu fekkoon magasin la boo xam ne njariñ lépp ngi ci biir, Cheikh Ibra mooy caabi bi nga xam ne nag moo war a ñëw ubbi ko ngir ñu mën a jariñoo loolu ci loolu nga xam ne moo ne ci biir. Waaw, moo tax tënk la boo xam ni keroog bi nga xamante ni mi ngi ñëw 88 war a sañ ci Touba, xam nga sëñ bi ñëw na fi lu jiitu ci bërëb bi.
Bari na góor Yàlla yoo xam dañ ko doon laaj suñ borom, ndax Touba ci Alxuraan la ñëw. Inna allazina amanu wa amilu salihat Touba lahum wa husnu maab. Wax Yàlla la, Touba texe lay teg. Am na ñu ni garab la ci àjjana goo xam ne meññit mu neex la, moo xam ne kër gu ne wàccee na fa benn car, moom Touba. Waaye lu ci mën a am daal, Touba moom texe lay tekk, àjjana lay tekk. Bi nga xamante Maam Cheikh Fall lu jiitu muy gor Touba, wax nañ ni am na jàmbaar ju fi jaar ju ñuy wax Cheikh Omar Foutiyou. Dong moo fi mas a ñemee jaar, moo fi mas a jaar ci góor Yàlla, ndax moo amoon fit wi. Bu ñëwee ci leen ni Maam Mor Anta Sali, bërëb bu tedd bii ki ko war a yilif ëllëg, leer goog yaa ngi ànd ak moom.
Maanaam booba Touba ay jamono dafa lëndëmoon.
Ab àll dong la. Fii jumaa ji nekk tey ak dëdd la woon goo xam ne wax nañ ni Cheikh Fall ak njàmbaar gi nga xam ne bu daan liggéey du noppalu. Bi mu koy gor am na ci 17 jours, 17 fan di ko gor, doog a daaneel dëdd gi. Ay gaynde fi dëkkoon.
Bu masaana guddi waa da nga daa dégg gaynde yeeg bukki yi.
Waaw, gaynde ak bawal gi wax nañ ni bu masaana yuuxu, maanaam njaareem seen kubéeri ndaa yi day yëngatu. Dafa demoon ba mat sëkk. Waaw, maam Cheikh Fall ay gor ba fekk ko fi mu tëdd, mu jàpp ci nopp bi ni ko doxantul, jógal doxantu, ndax dañuy liggéeyal Serigne Touba. Maanaam moo ko fa jëlee, maanaam moom moo ñu dimbali ci lépp, ndax wax nañ ni am na ak Serigne Abdoulaye Yaqin Diop ca Thiès, ñu dem ba ci tefes gi, mu ni ko xaar ma fii ma ñëw. Cheikh Abdoulaye Yaqin nee na ma gis Cheikh Fall muy dox ci kaw ndox mi, di dox ci kaw ndox mi ba gisatuma lu bokk ci moom. Nee na ma jëfe ndigal rek toog di ko xaar. Nee na ba si àgg ma seen ko muy doxaat ci ndox mi di ñëw, doxaat ci ndox mi ñëw ba agsi. Bi mu agsee la ni ma sama waa ji de moo war a ànd ak nasaraan yi liggéey li Rasulullaay. Ma doon jiitu nag lépp luy ay lor ci yoon wi ma àndale ko bala moo ñëw. Maanaam sëy ba lépp loo xam ne njariñ la ci yoon wi rek moo ca daan jiitu, maanaam ci misaal moo ca daan jiitu. Moo tax bi nga xamante ni war naa gor Touba noonu la demee. Ba tey tëddoom boobu ngay wax fee ca penku jumaa ja, bantu jalambaan la fa gaslu woon pour xàmmee ko. Xam nga bantu jalambaan du bant boo xam ne buy gaaw a jeex la. Waaw, bant bu dëgër bu yàgg lay doon. Waaw, mi ngi noonu. Ni nga xam ne Sëñ Touba gorlu na ak gi gis xànculu ko, suullu ko fa nga xam ne fa la war a dalloo. Sëy ba tamit noonu la defoon bërëbam. Ba noppi ni nga ko waxee léegi rek noonu la demee. Mu ni bu fi jógee, maanaam na gën a suufee sëriñ bi lu mat 3 meetar, ndax moom moo ko mas a gën a bëgg ci suufe, ndax sëriñ bi loolu la ko magee ci saa yi ñetti at. Moom la ko fi njëkk a jógee 27 ak 30. Waaye maanaam 3 yooyu seen lim la, moo tax mu ni moom 3 mètres nag ko gën a suufee, mu soog a mën a dal jàmm moom Cheikh Ibra. Waaw, bisimilah Cheikh Bamba.
Jërëjëf Serigne Khadim, loolu am na solo. Mënutoon ñàkk fenêtre la boo xamante ne si dinañ ko tijji si maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax njàmbaareem ci liggéeyal ki nga xamante ne mooy Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Loolu da doon am solo ñu leeral ko askan wi ak 3 mètres yi ma jot a leeral léegi. Mu gën a leer ci askan wi nga xamante ne si ñooy seetaan seen télé bi di Seven True. Leneen li nga xam ne moo lay laaj rek, da doon faral mag ñi di wax naan Serigne Touba mooy borom marakiis yi, maanaam mooy borom marakiis yi nga xamante ne si ni nuñ ko mën a waxee, marakiis yi nga xamante ne si ni moo waral. Yaa ngi fàttaliku foofu noonu li ko sëñ bi tënkee foofu noonu.
Maanaam
marakiis yi waral kii nawet, dallu nawet.
Ah, maanaam comme li waykat ba naan tey bu fekkente ni kenn tal naa defati dara, maanaam sëñ bi moo xuus loola ba noppi ci misaal. Maanaam moom moo xuus foo xam ne kenn ñemewu faa xuus. Ba tax tey sama maas yi sañ a jël ay kaala di teg ak Borom karbati Li waral Li waral maraakis yi, waaw.
borom karbati nawet yi. waral maraakis yi nawet yi. moom réero loolu la. Loolu luñ si bëggoon a dëxëñ. Xam waxi mag ñi da doon jafe lool.
Waaw.
Ñi nga xamante ni ñooy ndaw ñi.
Waaw.
Ñu xam leen di wax loolu li koy sëñ bi bëggoon a fii wax foofu.
Waaw, maanaam mooy comme li nga junj rek, mooy comme liggéey bi nga xam ne liggéey na ko ci Touba li man baalaxa rek lay dellu. Yan boo xam ne kenn attanu ko woon. Waaye foog ñu yenu ko ñu soog a am li nga xam ne moom lañ bëgg. Nga sañ a taal taalub jàng di jàngale, kenn du ni la fayal. Waxtu jot comme ni ñu ko defee léegi, nga sañ a nodd ca kaw di julli te kenn du ni la déet. Waaye nga sañ a taxaw ni damay liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kenn du ni déet. Waaye nga sañ a jël ay tuut tànk def ci ñoom lislaam te kenn du ni déet. Ndax xam nga nasaraan bi li doonoon bëgg-bëggam mooy loolu lépp jóge fi, te kenn amul woon sañ-sañ boobu. Wax naa la ko léegi ci commencement bi. Demoon na ba nga xam ni sëriñ yu bari dañoo mujjoon a maanaam làqatu, ndax booba tubaab bi tere na jàngale alxuraan, tere na julli, tere na mboolem xeetu jàmm Yàlla yi yëpp tere na ko. Waaye sëriñ bi nag mooy ki nga xam ne moom programme la woon boo xam ne bu ñëwee lam doon wax naan lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu xarraw inni ahmadu, maanaam l'islam day dem ba des wenn xal woo xam ni amaana guuxu ndox sax bu ko ci nasaraan bi yàbbee mu fay. Xal woo nag la sëñ bi di jël boyal ko boyal ko ba yanjal ko ba leer gi demaat fépp. Li mu doon wax naan Muhammad man muraaduhu kamulaa ci jës bu ma mooy ki nga xam ne lépp lu doon a nameelam matale na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye loolu sëñ bi lañ koy delloowaat.
Mooy ki nga xam ne lépp li mu bëggoon mooy lislaam àgg fépp, moom yonent bi, ba nga xam ne dëkk yi gën a kawe, fa kéefër gënoon a rëy, fu mu gënoon a sore, yóbbu na fa li nga xam ne mooy gouverneur, yóbbu fa baatub laa ilaaha illallaah, yóbbu ñu fay nodd, di fa jàngale alxuraan, di fa jaamu Yàlla. Sëriñ bi boo xoolee moom noonu la beesalewaat, te dafa doon koo xam ne bu ko neexoon liggéey bi mu yemale ko ci boppam, waaye bi muy liggéey liggéey bi da koy yaatal, maanaam dafa laafaale ñëpp. Bu ñëwee ñun fi fekkoon bu doon tayee ci misaal, da ngay ñëw rek daal ne mënuñu nangam, maa ko man, maa ko def. Waaye moom dafa doon koo xam ne bi mu ñëwee lañ mënul danañ ko defaaleel ba noppi delloo leen ko. Moo tax muy wax ca Masaalikul Jinaan laa naan laa yasxar minkum ahad, bu leen xeeb kenn ci ñoom, wala tunkir minhum abad, waaye bu leen weddi kenn it ci ñoom, gaa yu baax yooyu, ndax kum doon ci ñoom jàpp na ci mbicci kaala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci misaal, ci benn suñu mag mu xoromu rek muy waxtaan ni mu koy waxee, nee na gaa yi daal bu fekkoon ay club leen, sëñ bi moom doon bi ñëwee moo def sélection nationale bi, maanaam boole leen ñoom ñëpp, dajale leen. Noonu nga ko mën a misaale, Cheikh Bamba.
Jërëjëf.
Waaw, kooku day doon ak wuute.
Waaw, loolu am na solo.
Day doon ak wuute.
Dañuy njëkkanteeg waxtu timis bi rek.
Waaw.
Dugg fi nga xamante ne si mooy Touba. Bu ko defee ñu jaare fa tënk waxtaan wi, ñu mën a dem julli waxtu yi, bëgg a àggale liggéey bi. Bisimilah, ñu dugg fi nga xamante ne si mooy Touba. Ginnaaw bi ñu jógee, bi ñu jaaree Mbàkke Bawol, jaar Mbàkke Bali, jaar Daaru Salaam, dañu ñëw fi nga xamante ne si mooy Touba ak jaloor ji nga xamante ne si Cheikhuna Maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul def na ko fi.
Waaw, Touba moom li ma la ko waxee sànq, tënk rek, ndax point bu ci ne daanaka day yaatoo yaatu.
Day yaatu.
Ndax boo xoolee bi muy am 14 at yooyu nga xam ne ci la ñuy commencé, fu ne ñu dëkkale ko fa. Fekk na booba namm gim namm ci boroomam, li mu doon wax naan ñaari tur yi ma gënal mooy Abdullahi wa xadimi rasulihi, jaamu bi Yàlla ak liggéeykatu yonent bi. Nee na mooy li ko dàqal ci ay turam, nañ ko koy woowe. Bi nga xamante ni gàddaay na, jóg dem ñëw ba ci dédd gi fi nga xam ne fi la Touba war a ne, 88, xam nga ci la ko doon sanc. Mais lu jiitu loolu nag dafa ñëw. Bi mu ñëwee nag foofu la dal, ci la dajeeg benn rëbb bu nan Buubu Ja, muy rëbb boo xam ne bis booba daal mën nañu sooy na, daanaka gisul dara. Bi ñëwee sëñ bi ni ko damay laajte garab goo xam ni ak dëbb la, daanaka suuf ga du sax ñax, boo ko gisee day leer naññ, ba noppi ñeenti branche la am. Mu ni ko ah, garab gi ngay wax day xam naa ko, waaye garab googu day pour ma wan la ko danga may fay. Sëriñ bi xamal ko ni ko juróom-ñaari yére dañ tegale te benn amu ci poos, dërëm mësta tegu ci loxo bi, ana kon luñ lay faye? Li ngay sàkku daal mañ nan la koo jàpp ndalal. Buubu Ja ni ko waaw, d'accord naa, waaye li ma jaaxal mooy yow sa tuutaay bii te yoroo benn ngàndaay, àndoo kenn, te foofu de na la wóor ni xeetu ndëg ment gu nekk nga fa, gaynde nga fa, segga nga fa, mëfëre nga fa, yow moom boo fa duggee doo doy sax. Sëriñ bi ni ko wan ñu bërëb ba rek, moom la ñu ittewoo. Waaw, ni ko wan ñu bërëb ba rek. Wax nañu ci la ko ñaanal ci gémmiñu fetal gi, daanaka fa mu taxaw ba mu wanee, ba mu tegtalee sëñ bi bërëb ba fa mu taxaw, laata mu fay jógee li mu jàpp attanu ko ci diggante ay kéwél ak ay cokkeer ak ay xeetu yi nga xam ne ñoom la doon rëbb, lépp ci yërmande sëñ Tuubaa. Waaw, nee na bi mu demee ba jub dédd gi la ko joxoñ ni ko gis nga garab gi ngay wax, ma nga car yaa nga ne la ngay seen fii nag, man fas ma ko yéene romb, ndax ne la wóor ni diggante bi li fi ne ci ay gaynde ak i mëfër ak i segg kenn xamul nu mu toll, fii laay wàññi ko man. Bi Buubu Ja wàññi ko gàddu lam jàpp di ñibbi, ci la sëriñ bi dem. Wax nañu bi mu ñëwee ba dugg ci biir dédd gi, ba wéeru ci dëgg gi, lu mat juróom-ñetti gaynde ñu ngi ko wër, waaye gaynde gu ci ne yaa ngi yaroo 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 ba mel xar moo xam ne borom a ko yar ba mu toll nam ko bëggee. Nga xam ne Sëñ Tuubaa daan wax naan fa xay suma tafa taxaf ilaahakal ahad yaxafuka min xawfika huwa kulla ahad. Ni nga war a ragale Yàlla, ragale ko ko, kennal ko, bu ko defee moom mi sàkk mbindeef yi day def mbindeef yëpp wëlbati ko ragal la. Moom loolu la doon, noonu la doon doxale mbiram. Bi nga xamante ni Maam Mor Jaara mi ngi koy wër ba bis ba delsi samedi ji nga xam ne ca la ko ca la ca la ca la ca lañ ca lañ ko gëjoon a gisee, mi ngi ànd ak 15 gaay lañu woon, ñi yor ay xeet, ñi yor ay xeej, ñi yor xeetu ngànnaay yu bare yoo xam ne buñ dajeeg ndaay àll man cee xeex ak moom, man ko cee rey. Ñu wër sëriñ bi ba sonn gisuñu ko, ñu dajeeg Buubu Ja. Ci la ko Maam Mor Jaara ni ko ah ma yow xanaa da ngay rëbb? Mu ni ko waaw, damay rëbb. Mu ni ko noo tudd? Mu ni ko Buubu Ja. Mu ni ko man de damay seet sama rakk joo xam ne bi mu réeréeg léegi mat na 8 fan, maanaam bis bi delsi na. Mu ni ko sa rakk jooju nu mu toll? Mu ni ko boo ko gisee daal ko tuuti la, bu dee dox nga ni bu ngelawee mu daanu, waaye ne la wóor ni mooy ilimaani barsàq. Waaw, bi mu ko waxee loolu mu ni ko kooku dey billaahi deewul. Mu ni ko nga ne lan? Mu ni ko deewul, maa ko tegtal bët gi mu dugg fi. Booba ba léegi fajar gu ma yeewoo lu ma teel teel naa ko dégg muy tali alxuraan, dara jotu ko. Fajaru tey jii moo ci mujj, nan dem ma wan la fa mu ne.
Maam Mor Jaara wax nañu bi muy dugg ci dédd gi da doon raam ndax dafa amoon taxawaay moom borom saam. Bi mu raamee raam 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 ab diir luy tolloon 4 meetar ci la seen Sëriñ Tuubaa mu wéeru ci dëb gi di bind. Sëñ Tuubaa nag mësta gestu, dafa bokkoon ci lim signé. Léegi bi Maam Mor Jaara gëddee ni ko Ahmadou ana lay def fii ci àll bi ak li ma wër, bi mu gestoo bi mu gëddee moom it baatam bi mu bindee ni ko tuub ko, ci la gaynde yi tiit ba gaynde gu ne jaaroo ci yoon wi fa nga tolloon rek fa nga bënn. Wax nañ ni moo tolloog buntu jumaa ji tey, juróom-ñetti bunt yi mooy juróom-ñetti gaynde yi bu nekk fa nga bëttoon. Waaw, loolu mooy maanaam Touba doonoon na bërëb boo xam ni góor Yàlla yi kenn ku ci ne bi nga ñëwee xeemeemoon nga ko. Suñ borom xamal ni la borom dana ñëw. Maanaam Touba programme Yàlla la. Lu tax mu doon programme Yàlla mooy géej du ko wër, ndax day màgg ci ñeenti xibla yi yëpp, ndax moom yi comme yërmande jamono la te àjjana lay firi, du am fa muy yem. Dëkk bu mu jot rek di lay ëmb jàll, dëkk bu mu jot rek di lay ëmb jàll. Moo tax ci ñeenti xibla yëpp lay màgg. Waaw, ci ñeenti xibla yëpp lay màgg. Moo tax sëñ Cheikh Mbacke, Yàlla ñu ko Yàlla fayal, bi muy defar programme dëkk bi mu génne fi ay mbedd yoo xam ne ay 28 la ak ay 30. Bu loolu amul woon rek tey dañuy am jafe-jafe surtout ci màggal yi. Waaw, nga xam ni kon maanaam daal programme suñu borom la bu mu def ba pare. Mu ngi mel ne daal film boo xam ni defar nañ ko ba monté ko ba pare teg ko muy daw.
Li koy firndeel rek mooy hôpital bi ñu ko duppee yàggul dara te inauguré ko.
Ma ngi noonu, bi ma ko rombee keroog bi ñëw damaa yéemu ci Yàlla boobu hôpital ak ni mu mel. Nga xam ni Touba noonu la doon demee. Touba li man baalaxa it di yan bi nga xam ne yan woon na ko góor Yàlla yi ku ne noonu nga demee, ndax da nga gis récompense bi nga xam ne moom ngay am ci yan bi boo ko yanoo. Waaye boo ñëwee buñ la waxee condition yi aju ci yan bi rek nga arrière ni lii attanu ma ko. Serigne Touba bi mu ñëwee suñu borom wax ko li ci aju, mu ni ko yow mi nga xam ne dara tëwu la, yow laa yenn loo yan bi, bu ko defee man damay jaju rek, kon foo bëgg ma yóbbu ko fa ma yóbbu ko fa. Yàlla ni ko yow mii laa doon seet nag, ndax ku ma mas a laaj da ngay doyloo sa manug bopp, yow nag da ngaa jël sa manug bopp teg fee jël manug Yàlla, yow mii nag yaa attan yan bi. Moo tax mu attan Touba li man bala. Moo tax nee na danaa dem ba nga xamante ni nii day mel na roo bi mi ngi génn ci jëmmam, maanaam lu dul xayru xuruju ruuxi, lu dul dee daan na ko yëg ci coona, waaye du tax mukk mu jeng wala yan bi di jëm ci daanu mukk, ndax suñu borom a ko téyel. Cheikh Bamba.
Sëñ Xaadim, loolu da doon baax ñu leeral ko askan wi nga xamante ni si mooy seetaan xam ko, kam ko waxtu wi danoo jatt te liy duuf lépp xajul si cin wi. Baayu Basak Baara di magi Maam Thierno Serigne Cheikh Ibra waxtaane ko, mën na ni guddi gi yëpp mënoon nañ koy def ba bis bi del si du si jeexal. Dañ lay bàyyi rek nga wax tàggoo ak askan wi ak ñi nga xamante ni si ñoo lay seetaan. Bu ko defee ñu mën a tënk jataay bi ndax waxtu timis bi jot na léegi, ñu daal di dem julli ko ñaanalante ba beneen yoon.
Waaw, jërëjëf, bu soobee Yàlla. Léegi comme ni ngi fi te daanaka point yëpp bu su dañ ko junji, bu subaak jàmmee bu soobee Yàlla dañuy xool buñ jëmee ci ngoon gi ñu man ko teel a yaatalaat bu soobee Yàlla, gën a jox mbokki taalibe yi, ndax am na ñoo xam ni du ñu màggal si waaye seen jëf yu mel nii ñoo leen di dimbali, ñooy tax ñu mel ne dañoo ànd ak màggal gi ba mu jeex. Waaw, moo tax liggéey bu am solo la boo xam ni yéen tam ñu ngi leen ciy ñaanal, fa ngeen ci bëgg àgg rek yéen a ko xam, Yàlla ñu ko suñu borom defal. Waaye nag Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne ku Yàlla nërta fay doo ko liggéeyal. Képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa lu mu lay rek daf fekk Yàlla nar laa fay moo tax. Loolu même magum murid moom ko waxoon, mu ni ma ku nar a liggéeyal ku Yàlla nar a fay da ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye ku Yàlla nar a fay doo liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaw, kon liggéey bii ngeen di def rafet nañ ci njortu ni ngërëmul Sëñ Tuubaa ci ngeen koy amee, Yàlla na leen ko jàppandal. Te ngeen xam ne nag amu leen fenn foo xam ni fa lay yem, amu leen fenn foo xam ni fa lay yem. Yéen da ngeen a nekk ci comme ay pion yu ñuy joué rek, waaye lii lépp programme sëñ bi la woon. Ndax am na koo xam ne bëgg naa màggal si am ay gàllankoor, nga jël màggal gi indil ko ko, wan ko ko, wan ko bernde yi, wan ko cant gi, wan ko lépp, indil ko ay nit ñu waxtaanal ko ci sëriñ bi ba nga xam ne mi ngi mel ne ñëw na. Kooku sëñ Bamba Kane yiw bu bare bare la. Kon ñu ngi santaat bu baax a baax sëñ Modou Ndiaye Guédé suñu wasila ak njaboot sëñ Aliou Ndiaye Guédé gi yëpp ak sëñ Moussa Sylla mi nga xam ne boole nañu ak soxna Maymuna ba ñëw ci jotaay bi. Di la santaat bu baax sëñ Bamba Kane ci laaj yi am na solo, ndax wax balaay neex rek laaj yi am solo. Di sant mbokki taalibe yëpp yi nga xam ne ñoo nekkoon ci technique bi ba mën ko jottali àdduna bi yëpp. Di ñaan télé bi Yàlla na jàll ba ca kaw a kaw a kaw a kaw ba doon télé boo xam ne àdduna bi yëpp koy seetaanandoo, ngeen di wéyal liggéey bu am am solo bi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax fu ngeen soxlaa rek ñu ngi fii seen wet bu soobee Yàlla ñu ñëw leeral leen lépp li ngeen xam ni bëgg ngeen mu leer bu soobee Yàlla ci màggal gi.
Voilà, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Khadim. Seven Truth mën na ni ren mooy première màggal fi nga xamante ne si mooy Touba. Ñu ànd ak équipe bi, macha Allah, ñëpp ñëw.
Démb ba tey ñoo ngi sur le terrain ngir ànd ak liggéey bi comme ni ko Cheikhna Cheikh Ahmadou Bamba waxee woon. Képp kuy sama mbég di sa mbég, ñoo nga sant le ma suñu borom. Yaa xam noo ko mën a sant, mais ne dëppoog ni nga ko soxlaawee. Seven Truth nekk sa télé boo xamante ne si bu bees la, nekk Dakar fële ca Sangalkam. Ñu bëgg nga fasaale ñu si suñu borom defal ñu ay xewal yoo xamante ne si heure bii déwén buñ fi ñëwaat dina gën a dëppoo, gën a jaadu ak ni nga xamante ne si noonu la ko sëriñ bi soxlaawee. Ndax Seven Truth dara tax koo jóg li nga xamante ne si moo di yittey askan wi. Yittey askan wi rek moo ko tax a jóg. Kon dan lay sant si taxawaay bi, xat-xat yi ak màggal gi ni mu xatee, nga dagg sa yitte yëpp di ko accordé na li si sëñ bi. Kon yow dan lay sant bu baax. Di sant tamit bu baax équipe bi nga xamante ne si ñoo nekk si ginnaaw di seetaan, ndax bu lépp rafetee ba ngeen mën di ñu gis, ngala gàcca ngalaama ñoom ñi nekk suñ ginnaaw. Kon jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous du yàgg dara ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Timis safar.
Affaire bi fay na du fi yàgg.
Hamani hala mahin mal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamani hala mahin mal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamani hala mahin mal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamani hala mahin mal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamani hala mahin mal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamani hala mahin mal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamani hala mahin mal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamani hala mahin mal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamani hala mahin mal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamani hala mahin mal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamani hala mahin mal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamani hala mahin mal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamani hala mahin mal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamani hala mahin mal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamani hala mahin mal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamani hala mahin mal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamani hala mahin mal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamani hala mahin mal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamani hala mahin mal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamani hala mahin mal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamani hala mahin mal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamani hala mahin mal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamani hala mahin mal absa wa safar.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هما.
إلى الكتاب والحديث انصرف.